Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, waaye di ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne ñi ngi ko jagleel shahru ramadan mubarak. Jullit yépp di teeru seen gan, muy gan gu màgg, macha Allah, tabarakallah. Kenn ku nekk ci ñun xam na ne saa bu ko mbokkam jullitam waxee dinaa fa ñëw, dina waajal, dina ko teral, te lu man dina ko def ci ay jéegoom yu baax. Waaye weer wii nag day weer wu ñu suñu boroom jagleel, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xaddis ci juróomi ponk yi, bi ci njëkk nekk baatub laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, wa iqaamu salaa la ci teg, muy ñetteel bi julli. Suñu boroom subhanahu wa taala lu mu ñu wax rek daf ñu ko jàngal. Ginnaaw bi nga gëmee Yàlla, gëm ab yonentam, mu digal la ngay julli waxtu wi juróom. Bokki jullit yi, weer wi dafa bokk ci weer yi nga xam ne jullit bi da ciy corrigé wu ci lépp loo xam ne def na ko ci at mi, muy ab erreur, mu saytu boppam, xam ne man mii kat yoon wii ma tegu du yoon woo xam ne jigéenu jullit ci lay nekk. Nga daal di summeekuwaat lépp loo jàppoon ca woowa yoon, bàyyi ko, daal di jublu nag ci tuub, jéggulu, teguwaat ci yoon wi nga xam ne moom la la suñu borom subhanahu wa taala digal. Mbokk yi, wa iqaamu salaa wa itaa zakka, ngeen joxe azaka, wa sawmu ramadan, ngeen woor weeru koor comme ni ma ko digalee woon ñi leen jiitu woon. Subhanallah, kon du ñun rek ñoo doon woor. Ñuy sant Yàlla ci weer yi bi ñu ko fekkee. Lu tax mooy am na ñu nekkoon fii daaw ak fu manti doon, te tey ñibbi nañ ca kërug dëgg ga. Lépp lu ñu mën a yóbbaale lu dul jaamu seen borom te bokkaale wuñ ko ak dara, kooko tey jii rafet na njortu ne ma nga ca la nga xam ne mooy mbégte ma. Waaye képp koo xam ne tegal nga sa tànk ci li la xam ne Yàlla digalu la ko, na nga yëg ne ñaaw na njortu ne yaa nga ca safaan ba. Mbokki jullit yi, suñu boroom daf ñoo indi fii ci àdduna, mu ne wama xalaqtul jinn wal ins illa li yaabudu. Nee na jinne ak nit binduma leen lu dul ngeen jaamu ma te bu leen ma bokkaaleeg dara. Waaye juróom yii ci la jullit bi di tënku, ndax julli képp koo xam ne yaa ngi dugg ci shahru ramadan bi, comme ni ko suñu société bi di dundee yenn saay, mooy da ngay gis nit koo xam ne macha Allah, boo ko xoolee da ngay xam ne kii jigéenu jullit la. Lan moo la koy won? Mooy sol gi nga xam ne boo ko ne jàkk dara du feeñ ci moom, te loola danga cee war a sax, nekkul ne shahru ramadan rek nga ko war a def. Te tey boo demee ci marché yi, robb yi loxo yi jot, ku koy jaay doo dese dara. Ñi ngi ci kol yi, ñi ngi beesalaat sijaada yi, ñi ngi ci li nga xam ne mooy jàppukaay yi. Kenn ku nekk di ko doog a bàyyi xel, di nuru nuru lu jigéen, jigéenu jullit, te nga war cee sax. Mbokki jullit yi, loolu yi nga xam ne dañ koy jël lu dul ci weer bii di ko def, mel ni jullit yi dañuy fox. Dañoo am weer woo xam ne ca la ñëpp war a yiwe, ca la ñëpp war a jaamoo Yàlla, ca la ñëpp war a jégguloo. Naam, weer wi lool la àndal, lool la ñuy indil. Ndax woor suba ba ngoon te am loo lekk, foo geesu gis ko te ñeme woo koo def ngir jëmmi kan? Yàlla nga xam ne yow boo ko defee kenn du la gis, waaye suñ boroom ngi lay gis. Nga xam xel ne boroom boobu moom moo ma digal lii, waaye yaa ngi tëdd ci sa néeg, sa mbokk jullit yéegu ko, bu la neexoon lekk ba suur, naan ba màndi, waaye ñeme woo ko. Lan moo tax? Borom bi subhanahu wa taala nga xam ne mi ngi lay gis. Lu tax ñu xam loolu te bu ñu paree daa di delluwaat ci weneen melokaan woo xamante ne dañ naan balaa maa dee Yàlla dina ma jéggal. Mbokk yi, looy waaj ak kan moo la wax ne yow am na loo xam ne nii Mën na laa defaat ba at bii ñu jëm. Kan moo la wax ne bii du sa mujjantelu koor? Kan moo la wax ne suba du suba ngay dee? Kan moo xam suba ak ginnaaw suba ku dul borom bi subhaanahu wa taala? Mbokki soxna yi, buñ leen woowee rek dañuy woowaale mbokki góor ñépp. Lu tax? Mooy lu baax ci kër yi rek ci soxna yi la jógee. Ñu jox ñu ci cër bu rëy nag ci weer woowu, ñu jox ñu ci ay cër yu rëy ci yeneen weer yi. Waaye bii nag dafa doon loo xam dangay am ba pare amaat boole ca te du yàq ca fa ngay jëlee dara. Ñu war cee góorgóorlu. Mbokki soxna yi, ñun ñi nekk ci biir kër yu baree ngi nii tey, koo ci dugg juboo ga war a am ca ñoom amul. Tey ay soxnaa ngi soronte, kenn ku ne bokkook sa moroom kër, waaye duñ tuddante. Lan moo tax ngeen profitoo daa di baalante àq ngir xam ne ndax weer wi dina jeex ci man? Yal nañu Yàlla may mu jeex, ñu fekkee ko at yu bari. Waaye mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Tey nit a ngi dem yóbbaale am mer digganteem ak boroom moroomam, te ñoo bokk benn kër, te xamuñu ba xam seeni fan ci weer wii lay yem wala déet. Kenn bëggu ko, waaye dañ koy wax, ci dund gi la bokk. Lu tee ba bisub tuub ñëwee nga daal di gaaw jégglu ko. Bu rëy loolu yow sama mbokku jigéen, sama mbokku jigéen, bu rëy ne man kii su ma ko tuubalee daf may moom wala daf ma sut wala daf may yilif. Déedéet, bul xool loolu, waaye da ngay sëgg mu jàll, ndax ñaar ñoo gis ñu ànd, kenn ka dafa ne ñareet, ka ca des jaar ca kawam. Bu ñu bëggee tolloo mbagg, kenn du ñun ñaar ñëpp, kenn du ci dem. Melokaan yi nga xam ne moom la ñuy gis ci commencement koor gi, jullit yi di ko mel, loolu moo war a sax ñu yar ci suñu njaboot. Mbaa yëg ngeen ne képp ku ci nekkul yaa ngi tardé? Kooku moo retard nag. Xale yi naan oto bi da ko fee bàyyi, waaye ñoo ñii la fi oto bi bàyyi, oto bi lislaam bi. Mbokk yi, ñun ñi nga xam ne ñooy ay soxna, bu njaboot gi setee ñun la, bu kër gi setee ñun la, bu lekk gi neexee ñun la, bu sëñ bi dalee ñun la. Kon li ñu war ci kër gi lu bari la, ñu war koo boole nag ak suñu jaamu Yàlla. Waaye dañuy topp jëf yi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, loolu lu war la, waaye nag ba fàtte ñun suñu jaamu Yàlla. Ba gis ne jigéen ñi pour ñu toog jàng Alxuraan, ña nga ca marché ba, bu ñu ci jógee ñi ngi ci togg yi. Yooyu yëpp ay tuyaaba la li war soxna si ci biir këram. Waaye sa tuyaaba yooyu tamit war naa def ci yow ngay fàttaliku ne heure bii dem te du dellu si day, naa ci profito diggante tisbaar ba tàkkusaan, maa nga heure boobu lay jàng man ak sama njaboot. Di jël ka mujjee judd, muur ko teg ci sa wet, bàyyi ko muy yóotoo ko fo yëngatu boobee bu mu la yàqal dara ca njàng ma. Lu tax? Saa bu la nee jàkk day gis na yaayam kat day jàng, bu xoolee magam day gis ni ñu muuroo toog, bu dee góor ñi ñëpp a ngi ci ginnaaw ku ne di tari, te loola day dem ba nekk cim xelam, mu xam ne man mii ki ma yor jullit la. Mbokk yi, da ngay gis koo xam ne xale boo xam ne lu yaayam def nga gis ko mu jël musóoram di laxasoo, yaa ngay yar xale ba ci diine. Mbokk yi, li retard société bi mooy ñàkk a yar googu ñu ñàkk a yar suñu njaboot gi ci diine, ñàkk a jàng googu ñuy ñàkk a jàng Alxuraan, di déglu leneen, samp suñuy xel ci leneen, di dàqe koor ay portable ak naa dugg YouTube ak lii lañ fay def ak yooyu yëpp. La la ca war mooy nga dem jàngi sa téere ba man bu liggéey bi ñëwee nga daal cay sóobu. Am nga yiw ci téere bi Yàlla bi, am nga yiw ci sa boroom kër, am nga yiw ci sa njaboot, ci ñoo jàppee sa kër ak noo ko formé. Ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal, rafetalal jëm ci ñoom, xamal la la war te xam ne lii may liggéey defaluma ko kenn ci ñoom. Defaloo ko boroom kër bi, defaloo ko yaayi boroom kër bi, kan nga koy defal? Sa bopp. Waaye dafa neex nag lépp looy def nga fexe ba jàmm ji ngay woote fa nga dëkk nag ñépp am ak yow jàmm. Ku amul jàmm sax boo ko xoolee te xam ne lii su ma ko defee dina am jàmm, man dinaa def loolu ndax kër gi am jàmm. Du tax nga ñàkk fayda mbaa nga doyadi. Dana am sax koo xam ne day tiitaru naan moom moo ma njëkk a tudd de, moom de moo ma njëkk a balu koor gee tax di, waaye man de faalewu ma ko. Loola bu mu la tax a découragé, yow wan ko ne ko man jullit laa bu jigéen, ñépp dañuy tuubanteeg di jégglu, ndax xawma kañ la ak fan la. Li nit ki war a bàyyi xel mooy bis boobu nga xam ne kenn du ko jaas, te kenn ku nekk sa baay mënu laa wax ban heure la, mbaa sa yaay wax la ban heure la, mbaa ñu ne la soo dëggee fii dem. Amul kenn. Nit day dox ba yàgg mu taxaw, nit nelaw ci lalam ñu ñëw yëkkati ko, nit di football ba yàgg mu faatu, nit dem di raxas ba yàgg mu toog fa, nit di séddale añ ba yàgg mu diju.
Loolu yépp borom bi wan nañu ko, ndax duñu wëlbatiwaat suñu xel yi, ñu tuubaat ci weer wi, faxasuwaat te fas ca yéenee sax. Ña tuuboon ca weer wale te sax ca loola, sax ca nekk jullitu nuru jigéenu jullit, sax ca julli ya, sax ca njàng ma, donte xamoo benn saar rek nga xam, dee ko wax tari bis bu nekk, yar ci sa njaboot. Fexeel ba saar woowu sa njaboot gépp mokkal ko, bis bu ne nga di ci jaaraat, yaa ngi ñu mokkal kaamil bi yéen a yem. Lu tax? Mooy yéene ja nga am ko mokkal kaamil ba, yéene joojee la am, te Yàlla yéene rek lay fay. Yéene nag boo ko defee jëf moo cay topp. Ñëw leen ñu tuub ci jéggalu suñu boroom, yar suñu njaboot gi ci li nga xam ne mooy diine, ndax ku nekk jaaxle nga. Koo gis muy responsabilité ci biir kër te topp li nga xam ne moom la ko Yàlla wax, bopp bu ubbu lay àndal. Sama njaboot gi ni ñu mel, nu may def ba mucc, nu may def ba yar leen ci diine. Te loolu yépp yarkat yi mag yi ñoo war a mel noonu ba pare, muy papa ji ak yaay ji ñoo war a yaru, yaru ci lislaam, yor modèle bi. Ki nga xam ne yaa jur sa doom di sol lu jot, booy julli di xool ni ngay jullee, xale bi dafay teen di la xool, ànd ak yow di dox ci sa kanam ak di wëlbatiku, waaye fekk na mi ngi for loolee muy gis du ma sa faay. Ndax julli googi doone asalaamaaleykum far kenn déggaatul, te fekk yar nga sa njaboot ci yoonu lislaam, Yàlla daf lay jàppale. Ndax ku mu jël rek am na lu mu fay teg loo xam ne moom asamaanam si ak suufam si. Képp ko xam suñ boroom war koo bàyyi xel bu baax. Ku toll ne suñu boroom subhaanahu wa taala nag, ku mu jaral nga woor 10 fan, commencé nag di togg say mbaxal, ne ci di wootante koñ bi, nga naan tey de mën ngaa ñëw añe sama kër, ah koor gi de moom dafa tàng. Am na lu ko gën a tàng fuuf ba borom bi subhaanahu wa taala wax ko ci alxuraan, nee na na ngeen feggal yéen sawara woow yi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama ay nit ñoom laa koy xambe ak i montagne. Montagne mooy xeer yi wow yooyu ngeen gis te rëy. Nee na loolu la koy xambe ak ay doomi aadama. Ñooña ñan lay doon? Mooy ñi nga xam ne dañoo bokkaale Yàlla ak keneen. Woor ba ngoon jël sa koor lépp ñu taxañaat ko delloo la ko, ndax bokkaale goo bokkaale keneen suñu borom. Suñu borom moom mooy kun fa yakun, amul keneen kuñ koy dendaleel. Jaamu ko ci li mu la wax, ëllëg mu fay la fii ci àdduna ak alaxira. Te mbokk yi, gëm Yàlla te boole woo ko dara day faj aajo yu bari, di wéral nit, di dalalum xel, di yaatalal nit, di ko rafetal muy jëm ci nit, di soppi jikkoy doomu aadama. Lu tax? Mooy lépp lu ñuy wër ci jikko mi ngi ci alxuraan, lépp lu ñuy wër ci rafetal mi ngi ci alxuraan. Ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy tagg ci jikko lañu ko tagge. Lan moo tax mënatuñ yooyu yëpp mbaa ñu yar ci suñu njaboot? Lan moo tax njaboot gi rëcc ñu ba nga doon sax ku yiw ku baax, waaye fekk na sa njaboot ma nga ca leneen? Doo ngay dem ci kër gi bay gis ñoo xam ne mënaluñ dara ci seenu njaboot pour ñu woor, mënaluñ dara ci seenu njaboot ngir dij leen. Lan moo tax? Ñàkk ab yar. Nit ki alal gi ngeen xëccoo ak kër ak oto ak bien yi, yaral sa doom. Boo ko yaree am na lépp, ndax ku ko gis bëgg ko. Dina taseeg borom alal ji ko bëgg, dina taseeg nit ku baax ku ko bëgg, ku ko gis danga koy bëgg. La mu bëgg, la mu war a am lépp mën na koo am ci ab yar. Ki ñàkkub yar nag moom ñàkk na lépp. Moo tax mbokki jullit yi, nit dina dem bàyyi fi njabootam, ñu tegu ci ihdina siratal mustaqim, waaye fu ñu ko jëlee ka leen kañ nekkaloon. Mbokk yi, liggéey bu rëy lañu yor. Julli di heure bi rek lañ koy jubbanti, waaye dees na tuub te duutoo ci dellu. Mbokk yi, nañuy vérifier suñu njaboot gi ba xam ci lan lañ fanaan, ci lan lañ ne, naka la ñuy woore. Nit ki nga xam ne day woor ba ngoon du julli, da koy tegale ba dog doo koo fay. War ngaa vérifier jooju doom ci biir kër gi ba xàmmee ko, ba ñëw di ko soññ ci julli te du xam ne danga koo yëg. Loola mooy ñi jox yitte seenu njaboot, ñi jox yitte seen kër, ñiy saytu seeni doom, ñi nga xam ne xam nañ ne Yàlla da leen koo dénk, waaye ëllëg dina leen ko laajaat. Te mbokk yi, kenn ku nekk Yàlla dina wéet ak yow ba nga defee ne yow rekk la bind. Te boobaa réccu dina bari te dina jibe fuñ ko foogewul. Nañ leen delluwaat ci jaamu suñu boroom te duñu ko bokkaale ak dara, waaye bokkaale yi bari na. Ñàkk a tegu ci njub gi dafa bari, ñàkk a gëm Yàlla gi dafa bari, moo tax jafe-jafe yi bari te tar. Te saa boo defee ne ma ngay sedd, soo xëyee gis lu gën a pire loola. Lu ko waral mooy ñàkk a tegu ci njubam gi tam moom dendam bi.
Macha Allah, tabarakallah. Kon yaay yi ak papa yi, ñi ngi soññaan ñëpp, kenn ku nekk xam ne yow dañ laa dénk njaboot gi, wëlbatiwaat leen ci shahru ramadan bi nga xam ne dafa bëgg jikko bu rafet, dafa bëgg rafetal jëmale ci nit ñi, dafa bëgg ku yiw, dafa bëgg kuy jàng Alxuraan te sax ci, dafa bëgg ku respecté ay parents, dafa bëgg ku jox cër ay dëkkandoom. Kooku mooy weer wi. Ni ñu koy teertoo mooy lan? Macha Allah, mooy jaamu Yàlla te duñu ko bokkaaleeg dara. Yëg ne liggéey la boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala moo ñu ko jox, te bu soobee Yàlla man fas naa yéenee bokk ca ña am yaakaaru fayu borom bi. Te nee na koor fayloowu ma ko kenn, man mii maa koy fayal sama bopp. Te xam ngeen ne fayu Yàlla moom du fayu kenn. Kon ñëw leen ñu daw dëkk ca fay ga nga xam ne Yàlla dina ko joxe, incha Allah. Yàlla boole ñu ci, may ñu ñu fekke ren, fekke at yu baree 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 bari, te lépp ñu teg ko ci ihdina siratal mustaqima, te li ñuy woote mu sax ci suñuy xol, ñu koy jëfee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La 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 la.